Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalul Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ci kilifteefu Sëriñ Seex Ahmadou Mbàkke, xalifa Sëriñ Sohaybu, yàlla na fi yàgg lool te wér. Sëriñ Abdou Samad Mbàkke di jëwriñu Sëriñ Seex Ahmadou Mbàkke Sohaybu ak mboolem njabootu Sëriñ Sohaybu, waa daayira Xuratul Xayni bi nga xam ne ñooy taxawee waxtaan yi ci weeru safar wi ca jumaay Sëriñ Sohaybu yi, ñooy nuyu mbokki jullit yëpp, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wu màgg wu sell wi, di leen fas yéene yëgal programme bi ginnaaw bu nu jotee ndigal yi ci kilifa yu baax yu tedd yooyu. Ñu xaa daal di leen di indil programme bi ni nga xam ne ren noonu lay fas yéene tëdd. Ren ji nag ñetti jataay rek lañ ko fas yéene defal, incha Allah rabbi. Jataay bu njëkk ba yemook ajjuma ji di première safar, ci lañu fas yéene def jataay bu njëkk bi. Jataay bi nag ñi koy def moo di Sëriñ Maam Moor Amdi mooy def jataay ba, ànd kook Sëriñ Saaliwu Jonn Refaan. Ki nu darajale bis boobu nag di Sëriñ Mbay Njaay Gol bi. Daayira bi nga xam ne ñoom lañu invité ci bis bu tedd boobu di daayira Minanul Baaxil Xadim. Ñaareelu jataay ba tolloog le 6 safar nag, ñu ngi koy amale foofu ci jumaay Sëriñ Sohaybu ji. Ki nga xam ne mooy def waxtaan wa di Oustaz Yankoba Badiane, ànd ko ak Sëriñ Lamine Touré. Ki nga xam ne moom lañu darajale jataay booba di Sëriñ Mor Lo Bustaan Lo. Invité ca daayira bi nga xam ne mooy daayira Asxaabul Jannati bi nekk ci jumaay Tuubaa te yore setal barab ba, ñoom lañu ci invité. Jataay bi nga xam ne moo koy tëj nag, ki nga xam ne mooy def waxtaan wa wala ñiy def waxtaan wa mooy Imam Xaadim Bousso New York, mooy def waxtaan wa, ànd ceeg Sëriñ Moodu Jaxumpa. Waaye kin darajale bis ba nag mooy Sëriñ Mor Wali Baas, Sëriñ Mor Wali Baas. Daayira bi nga xam ne ñoom lañ ci invité mooy daayira Wilaaya. Ñuy sàkku teewaayu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalib yëpp, bàyyiwunu kenn, di ñaan ku ca teew yal na Yàlla faj say aajo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Habiban lustahar.